SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu député yi niki démb jël nañu juróomi ancien ministre, jébbal leen yoon, maanaam jébbal leen attekat yi. Kenn ki Mansour Faye la, Moustapha Diop, Ismaïla Madior Fall, Ndeye Saly Diop Dieng ak Sophie Gladima. Ñii jamono ji mën nañ leen a yóbbu ca kanamu Haute Cour de justice. Journal bi di Source A nee na Mansour Faye lu toll ci 2 milliards yu fegg 700 ci ay millions la ñu koy toppee. Bu dee Ndeye Saly Diop Dieng 57 millions, bu dee Moustapha Diop 2 milliards 500 millions, bu dee Sophie Gladima 1 milliard, bu dee Ismaïla Madior Fall lu jëm ci wàllum corruption 50 millions. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu juróomi ministres yi léegi tey ñu dem ca kanamu Haute Cour de justice. Journal bi di Rewmi Quotidien nee na mbir mi leer na, jamono ji kay maanaam jébbal nañ leen attekat yi. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum situation finance publique beek rapport bi nga xam ne Cour des comptes defoon na ko ak li nga xam ne moom la wane woon ni ay girawal yi. Yéen a ngi doon dégg bor bi nga xam ne dañu doon wax ne dañu ko làq. Am na juróomi compte bancaire yoo xam ne maanaam yu lëndëm la, yu tey xel, yoo xam ne xaalis jaar na ci, te compte bancaire yooyu ci lu lëndëm la ñu ko ubbee, waaye nag amul benn autorisation ci ubbi gi ñu ubbi juróomi compte bancaire yooyee. Ñi nga xam ne ñoo waa dikk ñoo gis xaalis bi nga xam ne moo ci jaar. Journal bi tamit nee na xaalis bi nga xam ne moo jaar ci compte bancaire yi, xaalis boobee gisuñu ko ci budget bi. Xaalis bi nag ci banque yi la jaar. Am na 8 milliards yoo xam ne jaar na ci banque BGFI, am na 7 milliards yoo xam ne jaar na ci banque NSIA, am na 7 milliards yu jaar banque Ecobank, am na 6 milliards yu jaar BASN, am na 6 milliards yu jaar SGS, am na 5 milliards yoo xam ne jaar na BOA, am 4 milliards yu jaar Banque islamique du Sénégal, am 4 milliards yu jaar CDS, am 3 milliards yu jaar CBAO, am 1 milliard bu jaar UBA, am 1 milliard bu jaar LBO, am 1 milliard bu jaar Coris Bank, am 1 milliard bu jaar FBN Bank, am 1 milliard bu jaar BNDK, am 1 milliard bu jaar BNDE, am 1 milliard bu jaar BRM, am 1 milliard bu jaar BICIS. Journal bi nag nee na mbooleem ñi nga xamante ni ay directeur lañu jiite banque yi, maanaam yàggatul dara dinañu leen déglu, xool xaalis boobee nan la fa jaaree. Yéene kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall ci boppam jamono ji nag maanaam moom la gars yi Pastef yi teg bët. Yéene kay gi di Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci mbiri Amadou Sall. Yéen a ngi doon dégg benn xale bu jigéen bu ñuy wax Ndeye Seynabou Ndiaye. Ndeye Seynabou Ndiaye moomee nag teg nañu ko loxo ba mandat ko dépp niki démb, ndax dañu ko tudd ci benn compte bancaire di ci tudd Amadou Sall, moom mi nga xam ne mooy xale bu jigéen bi nag tuumaal na notaire bii di Moustapha Ndiaye, nee na ab signature am dañu koo daal di falsifié. Journal bii di Libération nee na Ndeye Seynabou Ndiaye nag moom li ñu koy toppee association de malfaiteurs, complicité lu jëm ci wàllum escroquerie. Xaalis bi toll ci 31 milliards ci sunu koppar. Jub jubal jubanti. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak Aïda Mbodj mi nga xam ne moo jiite DER bi niki démb ñoo ngi woon ca Grand Théâtre. Ousmane Sonko daan nay wax ne Sénégal nag li nga xam ne moo koy tabaxa mooy am xel ak xalaat yu leer. Ousmane Sonko daan na su yokku gëm-gëm, détermination boo xam ne bu wóor lay doon, waaye tamit taxawaay bu am solo boo xam ne ndaw ñi ñoo ko mën a amee. Journal bi nee na démb la ñu doon lancé programme bi nga xam ne aju na ci financé ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ak jigéen ñi. Xaalis bi nga xam ne moom la ñu leen jagleel ci ñaareelu pàcc bi 107 milliards la financement DER yi. Journal bi nag nee na jigéen ñi, xale yi ñoo ko tax a jóg ngir ñu liggéey see. Ousmane Sonko rafetlu na taxawaayu Aïda Mbodj ak ni nga xam ne moom lay doxalee mbir yi. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall moom jamono ji maanaam dafa fas yéene yóbbu yoon ancien député bi di Sanou Dione, ndax Sanou Dione fan yi nga xam ne mën nañu génn dafa wax compte bancaire 1000 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko ma ngi ko doon wax, compte bancaire boobee Macky Sall moo ko créé par décret, te biñ ne suba la élection présidentielle 2024 am na lu toll ci 600 milliards yoo xam ne jaareel nañ ko sax. Loolee moo tax Macky Sall bëgg ko yóbbu fa mbaxana doonee benn. Am na benn huissier boo xam ne Macky Sall jël na ko. Huissier bi nee na boobe ba léegi ma ngi woo Sanou Dione, munu ko jot. Yéen kay gi de Rewmi Quotidien ak Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu jàngu bi jamono ji am nañu njiit bu bees, Pape Léon XIV la tudd, moo jiite mbooleem jàngu bi ci àdduna bi. Démb la ñu ko tabboo. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ni ki démb ca Ngor am na benn immeuble boo xam ne genn wet gee mabbo, am lu toll ci ñaari nit ñoo xam ne ñàkk nañu ci seen bakkan. Jamono ji nag ubbi nañu ci blanquette. Journal bi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Abdou Nguer nag ma ngi yëgal askanu Sénégal na leen sóobu na ci ab gereewu xiifal.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.